Na ko liggéey bu rëy bii nga xamante ni njaal benn gën ak moom la ñu dégmal 18 fan. Incha allahu rabbi, maa ngi ziar sama papa Ablaye Lam, di ziar Adja yaa sono Adja Si mi jëruñu kër gi, ak nag président Bougane ak soxna moom yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi. Sëñ Modou Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ Ndiassé, yaa Seyda, tafadal mashkuran.
Jërëjëf Mbuub, ñu ngi lay sant di la gërëm. Papa, xanaa dañuy bàyyi rek Ndiassé mu léemu jotaay bi balaa ñoo door.
Waaw, Fatou Abdou dana koy faral di wax ci bu ñuy ubbi jotaay bu nekk, ne saxaar bu jubee Day corne.
gaar day corne. Waaw.
Kon sëñ Ndiassé, bismillah.
حضني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما خذني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما يا الله يا في سياسة الأمر يا فائق الخلق من بالخاري نفسي وديني سمالي والولاد ومسكني لك وديعة أبد نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك وديعة أبد وكذا دنيا ما أخرى ففيهما النسر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتلقى من أمناء زمن وجولة الإخوان من أقارب بعيدا في الدين أو في الدين والأجانب فليكن خسنا ودابا يا سمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي خبزنا الختام من دكا والتسريف الصلاة لسابا أنا لي وابلي الإجابة.
Sëñ Ndiassé, yaakaar naa ne ni nga ubbee am na solo. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci télévision Askan Wi it, xam nañ ne nii ñu ubbee tey jotaay bi, incha allah seen xol dana sedd. Ku ci nekk fa nga nekk rek, bàyyi ñu xel bu baax a baax. Nii nu ko tàmbalee tey nag, noonu leen ko fas yéene doxalee ba fii ak 18 safar.
Allah.
Muy waajtaayu màggal gi, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci bés bi ak jàmm di 18 safar, ñu màggal ko ci jàmm. Sunu boroom defal ñu yoolu màggal te nangul ñu sunu màggal, te lépp luñ ci defit ñu daje ci ak ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu woote bés bi. Kon ñu jébbal kàddu gi rek Adja.
Waaw, ñu jébbal ko sëñ Modou Diagne.
Mu ñëw ci waxtaan wi. Ki ñuy waxtaane tey di kenn ci yoon wi, di borom Gaawaan, mooy kan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Papa Abdoulaye Lam, laaj nga laaj bu am solo, jëme ko ci ko am solo. Kan mooy maam Cheikh Anta Mbacké? Maam Cheikh Anta Mbacké, ni ñu ko xamee ci dundam mooy am na ñaari wayjur yu baax yu tedd. Ñaari yooyu rek doy na sëkk ñu xam kan mooy maam Cheikh Anta. Muy Serigne Mbacké Mor Anta Sali Mbacké, tafsiru Quran bu mag ba, alim ju mag yi nga xam ni bari na fooy dégg taalub jàng, bàyyi ma ko fa taal. Nga xam ni kooka sëtub maam Habibullah, doomi maam Habibullahi la. Maam Habibullahi di doomi maam Maaram Mbacké, te maam Maaram Sëñ Fallu nee na mooy sunu àddinaan. Nga ñëwaat ci waajuram wu jigéen muy soxna Anta Ndiaye Mbacké. Soxna Anta Ndiaye Mbacké, Ibrahima Aw Ñang Maaram. Kon dafa mel ni maam Cheikh Anta bete bete la. Mu juddu nag feeñ jamono ci Poroxaan ci atum 1866, ci diggante ñaari waajur yooyu. Yàlla dogalee nag mu toll ci dal alxuraan, comme ni ñu ko defee ci doomi soxna yi, baayam moo ko dalal, Maam Mor Anta Sali moo ko dalal. Gannaaw bi it mu jël ko jox ko benn xaritam Boo xam ni kun ñëpp nawoon la ci jàngale, ñu di ko wax Serigne Ñang. Yàggul ci moom, mu jële ko fa nag jox ko ku ñuy wax Serigne Mor Seck ci Cumbuleen. Yàggul foofu nag, baayam jëlal ko boppam nag, daal di koy jox nag fi nga xamante ni moo di Serigne Dame Abdourahmane Lo, mu jàngal ko alquranu karim ba mu wàcc alquranu karim. Ci loxoy Serigne Dame Abdourahmane la wàcc alquran. Bi mu waree jàngee alquran ba noppi nag, war a jàng xam-xam, baayam jël ko nag jox ko magam Mamour Diarra borom saam, mu jàngal ko xam-xam ba mu gii ci mboolem xam-xam yi. Bi mu jógee ci magam jooju nag la tabbi nag ci loxoy magam ju baax ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mi nga xam ne dañoo bokk ndey, bokk baay, bokk lépp. Maam Cheikh Anta doon koo xam ne tamit ku teel a amuk dogu la, ku teel a amuk bëgg la, ndax jëf yépp bala ko suñ borom na nangu mu tege ci pas-pas, ndax alal fawaahidu alxaqaidi innamal amalu binniyaati. Mu jël jëf ji nag teg ko foofu, toppante àndante ak Serigne Touba. Maam Cheikh Anta doon koo xam ni ku bari woon ay jagle la, ndax baayam daf ko tudde sëriñam, mel na ne barke boobu topp na ko. Li lay xamal ni sëñ Gaawaan ku doy waar la, 18 at, xam ngeen ne ci jamono ji boo koy wax xale ngay wax. Serigne Touba man ko responsabilité Daaru Salaam, yëkkati dëkk ba teg ci loxoom, ne ko ñaataa fi jébbuloo? Mu ne ko 100. Mu ne ko boo ci boolee sa bopp boo 99, mu ne ko boo ci boolee sa bopp, mu ne ko muy 100. Mu ne ko wal ma sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ Daam Abdourahmane ñëw, mu ne ko damay seede ne cheikh mi gërëm naa ko, may naa ko dëkk bi, dëkk bi ñaan naa sama borom ab yéefar sax bu ñu ko suuree ci dëkk bi mu dem àjjana. Ndax naa ko sama borom ba sama borom nangul na ma ko, waaye rafetal na dëkk bi tey maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Kon kooku maam Cheikh Anta mooy ki nga xamante ni nii dafa jaayanteeg Serigne Touba ci lépp nag, ci juddu, ci melo, ci daraja, ci xam-xam, ci lépp, jeexal léppam ci Serigne Touba. Dafa bëggoon Serigne Touba bëggeel goo xam ne Serigne Touba ci boppam dafa naan wax Cheikh la dafa maa bëgg, ba ma xam ne Cheikh dafa maa bëgg. Serigne Touba daana wax ne Cheikh la bëggumaa gisu ko naqari. Daana ko wax Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bul fo, bul bëre, ndax Cheikh koo bëre ma dugg ci, ma dugg ci. Te man Cheikh maa yaa ma teel sama saayir de, waaye maa la teel sa baatin. Waaye Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man yenent bi moo ma téye, waaye Yàlla képp ku ma dëkk Yàlla nga dajal biraasu man baarasuni yu baarisun muntaqiman isa talabtu min ilahi jalaba. Kon ku dëkk maam Cheikh Anta doo xam ne Sëñ Tuubaa ngay dajal. Maam Cheikh Anta doon koo xam ne kon ku am solo la ci yoon murid, waaye bëggoon Sëriñ Tuubaa, waaye nite woon, nite woon ci lépp, ci doxalinam, ci rafetalam, ak mënoon a rafetal, ku yaatu woon dënn, waaye ku amoon ak jagle, ku amoon ay may yu bare bare bari dox ci diggam ak Serigne Touba. Mas naa nag Sëñ Touba di dox, Sëñ Touba war, maam Cheikh Anta dox, am ku leen gis ne ah waaw kii moom mi nga ànd ak tout tànk bi, moom mu war, xale bi di dox. Mu ne ko, mu woo ko ñëw, mu ne ko yow kii lu ngeen bokk? Xanaa yow du yéen a bokk baay te gënu la ndey? Sëñ Gaawaan ne ko waaye jaral na ma. Sëñ bi.